Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, dal leen ak jàmm ci Info Réew Mi. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee rek xibaar yi gën a fës fii ci suñu réew. Naka noonu démb ñu daal di rek yëgandoo ni kii di Alioune Sall, di rakk si njiitu réew mi, waaye it nekk meeru Guédiawaye, dafa am rek doomu jàngoro bi nga xamante ni mooy Covid 19. Dañuy daal di rek wàcc ci terrain bi, laaj askanu Sénégal nan la ñu gisee xibaar bi ak seeni ay impression. Léegi léegi la fii ci Info Réew Mi. Maaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam soxna si. Kii di Alioune Sall dana am fa comme 19, mais man gëwuma ko nag. Wax dëgg Yàlla, gëm naa ne dañu koy naxe, ndax ñun depuis le début ci nax ñu lañ dëkk, te dañoo nekk dëkk boo xam ne nii tey dañoo jàpp nañu war nañoo mën a dimbali saa su nekk, ñuy teet di ñu wan yoon, waaye ñun suñuy njiit saa su nekk rek ci nax ñu la ñuy dëkk, di ñu nax. Tey bu nee Alioune Sall dafa am coronavirus, man mënu ma ko gëm, franchement mënu ma ko gëm quoi. Ndaxte gëm naa ne li ma la wax sànq rek ne la suñ pétrole bi nga xam ne nii tey xëyoon nañ ko di ko toppee, mooy suñ milliards yi nga xam ne nii ko xëy léegi pour li nga xam ne nii tey moom lañ koy défendre. Tey dañ koy wax ne dafa am coronavirus pour Sénégal yi seen xel génn ci pétrole bi, pour ñu yëpp suivre ne Alioune Sall dafa am coronavirus. Mais coronavirus dëgg la de, bien vrai que mën naa am fii nii Sénégal de, mais tey ñi ñu ko jëlee tey, suñuy njiit ni ñu ko jëlee tey dañu ko gëmloo ameewul noonu. Baak Serigne Touba ameewul noonu. Te nit ki soo nekkee ak moom da nga koy jox cër, da nga koy respecté, da nga koy fonk, parce que moom jox la ci respecté la, fonk la, moo taxam mu jël kartam sànnil la ko, nga jalal ko 2012 muy yuuxu ak di xaru, nga jalal ko mu jaay bakkanam. Kon nit ki su la falee ba nga falu, da nga koy jox àqam ak yelleefam, da nga koy jox gëddaam, ndax tey loolu mooy li nga xam ne nii tey moom lañ soxla ñun Sénégalais yi. Ñu ngi nii tey, gis nga dañuy xëy nii, gis nga maa ngi ñi ngi nii toog, dañuy xëy fii nii tey, xoolal billaahi tey bañ ko ñu yeb, dañuy xëy fii nii ñëw toog fii nii, muy am muy 100 francs, muy 10 dërëm, bu ñu ko amee ñu doyloo ko te ñu suñuy kër. Mais nee naa coronavirus soxna si yaay buy bàkkee borom Touba, billaahi wallaahi wa taalaahi, insisté wul fii ci Sénégal, dañu koy naxee rek de.
Fan nga teg loolu?
Waaw, mais par laa teg loolu parce que tey ana preuve? Parce que amoo, gisoo preuve, ka gisoo preuve kan la ne kii coronavirus moo ko dal? Ana ko caa mi fi waxoon ne coronavirus moo ko dal?
Tane na ba ñibbi këram.
Waaw, dégg ma, dafa démentir boppam, musul tane. Dégg ma ne Kouthia daa mas a jabet, feebaru jabet daa Kouthia bu feebaree jabet ko sonal, mais amul kenn koo xam ne nii tey coronavirus am instant Kouthia amul coronavirus. Ana ñi fi nekkoon naa ñu am coronavirus? Ana pharmacien bi ñu jëlee woon Touba ndax am coronavirus? Kere bañ ko yóbboo ba mu génnee dana leen ña ma fekk fañ nekk ñu naan dañoo am coronavirus ñoo gën a wér ñi ci biti. Tama gis naa ñoo xam ne dana ñoom carrément ñoom fa fañ jàpp coronavirus tëj leen fa ne am coronavirus, ña ngi yor seen téléphone di WhatsApp.
Waaw, parce que bakkan la rek, nit la, génnul kenn, kenn génnu ko. Deret mooy daw ci yaramam, mooy daw suñu yaram yi. Day naan, day lekk, dañuy naan, dañuy lekk. Yàlla moom asamaan, moom suuf. Ci suufu Yàlla yi lay dox, ci suufu Yàlla yi ngay dox. Lu la jombul jomb ko, lu ko jombul it jomb la, parce que Yàlla yor bakkanam bi. Bu dee lu am na it, Yàlla na ko suñu borom saafara, parce que ab jaam la. Ab képp ku ko am kenn mënu ko daw, Yàlla rek ci mën a musal nit. Kon bu amee nañ xam ne ndogal suñu borom la, parce que Yàlla buy jël du xamee kii la, du xamee kee la. Ñun ñoo nekk suñu biir dina kii mooy député, kii mooy ministre, kii mooy président, mais Yàlla xamul loolu. Bakkan yépp moo leen moom, ku nekk ak lu mu lay teg. Boo ko attanee mu teg la ko, boo ko attanee mu teg la ko. Kon bu ko dalee nit la, sénégalais la, na gëm suñu borom, xam ne bu mu juddoo am na ñu juddu làqu, bu mu juddoo am na ñu juddu lafañ, bu mu juddoo am na ñu juddu mënuñu dara, te liggéeyul Yàlla lu tax Yàlla bàyyi ko fi, kenn ci ñun defu ko. Kon bu soobee suñu borom bàyyi la fi nga dund ba fekk ni Yàlla jël ab natt bu ndaw teg la ko, da nga koy sant. Bu koy dindi it lu neex lay doon, bu koy dindi lu neex lay doon. Te mbas mi boo déggee mu def nii ba commencé di rek, xel nit ñi mën nañ dal bu baax, xam ne mu ngi waaj, mu ngi waaj bu baax.
Waaw, dégg nañ ko, c'est regrettable ni ko Boris Johnson amee, ni ko ndem si Yàlla si Pape Diouf amee, ni ko le musicien la bi gaañu amee. Donc moo lay wan ne la amul xaj, amul seen daal. Ku Yàlla dogal ne dina la dal, dana la dal. Ñi mu dal, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla may tawféex, delloo leen seen sago. Ñi ci jot a faatu, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Ñun ñi nga xam ne nag dalagunu, ñi ngi ñaan Yàlla na nu ci dégg doy.
Mais nag Yàlla aussi da ngay bay sa tool, comme on dit. Mesures yi daal, lu ko waay mën a gën a respecté dana gën a baax. Toog ci seen kër yi, di raxasu heure boo génnee, booy tisoli nga jël sa kuddu nga def ko ci, moytu xew yi, moytu laamisoo yi, moytu dox yu amul importance yi daal. Dox bu amul importance, bon, wax dëgg Yàlla nga moytu ko. Booy dem ci marché bi aussi, comme marché bi moom mënuñu koo tëj parce que lieu vital la, foog ku xëy foog nga dem fa, ku ci demit nga jël say précaution yu baax a baax. Jumaa yi ñu jot a ubbi aussi, yi nga xam ne ubbi nañ ko, ku coy dem aussi nga jël say ay mesures. Waaw, loolu la daal, jël say mesures au maximum possible, boole ci ñaan daal.
Waaw, mais xam nga am na loo xam ne nii tey, xam nga ñoom seen i pexe, parce que mënoo koo xam nga ko, parce que fa ñuy toog dina seen i mbir ak di ko nocci, yow mënoo koo xam. Yow dem nañ ba ne la ñoom président africain yëpp dañoo am seen groupe WhatsApp, ci la ñuy waxtaanee seen i mbir, ci lañ koy tëral, ci lañ koy nas, ci lañ koy nocci. Soo xoolee lépp, ñoom bala ñu koo wax dañ leen koy dicté. Ñoom boo xoolee tey, boo seetaaneel tey seen discours tey, soo xoolee seen discours, lu ñu wax tey, xam ne France wax na ko ba pare, ñoom ñu doo ko wax. Tey ñoom lu ñu coono gu lu ñu teg rek, lu ñu tegoo rek, fekk na ñoom tey waa Europe tegoo ko seen i askan wala appliqué leen ko, ñu ñëw tegoo ñu ko. Te ñun sax dañoo, ñun dañoo anam ko ne sax ñun dañoo gën a métti pendant ñaata mois? 3 mois ngi nii. Ana dund gi doon wax? Dund gi, foo dégg dund gi? Ana ko la am naa dund gi, dund gi noonu, saako ceeb yeeg meew meeg suukar si, foo ko dégg? Tur la wa boo xam ne ni dañ ko doon muuroo. Ana milliards yi leen jox? Ana milliards yi leen jox? Tey coronavirus bi naan am na wala amul, ana preuve? Gisoo ko. Kon tey ñun mënuñu koo gëm, parce que ñun ñi ngi nii chaque jour, ñi ngi fii nekk fi, ñi ngi nekk ensemble, ñi ngi fo, ñi ngi kaf, ñi ngi ree, ñi ngi liggéeyandoo ensemble. Te lu ñu wax tey, xoolal Auchan yi, xoolal banque bi, soo eggee tey ñaa instant nii daan leen kenn ko ñu 1 mètre 1 mètre. Xoolal banque yi chaque jour mi ngi mel tarafata, mi ngi mel maasa luuma, mi ngi mel maasa bu tas. Kon yaakaar naa ne li ñuy wax noonu, man mënu ma koo gëm boog ba jusqu'à présent. Depuis le début dama leen ko waxoon carrément, lii ci politique lay commencé, ci politique lay jeexee. Billahi wallahi taala, man Mbacke Balla maa ko wax. Daa baak Sëriñ Tuubaa, te loolu ragalu ma ko. Billahi wallahi taala, loolu man maa ko wax. Coronavirus bu fi amoon, dinañ fi am ay preuve yu ñu leer naññi, parce que tubaab yi bi ñu ko amee tey dañoo wan ay preuve. Mais ñun fii Sénégal dañoo baax ay affaire réalité yoo xam ne nii non, dañ ko wax, dañuy sàng sutura, dañuy wax nii nii nii. Déedéet, nit ki bu feebaree da ngay xam da ngaa feebar. Tey Alioune Sall, li tax tey ñu ne am coronavirus, Kouthia mi nga ko amee, lu tax ñu ne da koo am? Kon yeneen nit ñi ko am tey te ñu faj leen, ne leen teg ca kaw daan ñii dañ ko amoon, faj nañ leen, wala ñii kii dafa amoon coronavirus. Mais mënumaa gëm ko dee ñu ne coronavirus moo la rey. Sama benn boy, premier jour koor gi, maama war na ba ngoon jot ba julli ba naafila ba pare, ñu fekkoon nga am coronavirus, pante pante ko ñu yóbbu. Loo ci man fi ne nii, ku feebar jamono ji mënutoo dem hôpital, billaahi, donc sa feebar da nga koy dund anaam ko mën na laa, parce que ñii dee ñëpp comme loolu la. Parce que da ngay am sa feebar tey, rus ngaa dem hôpital, parce que boo eggee ñu da nga am coronavirus. Tey feebar war a faju, war a dem hôpital, ñu xool la, faj la. Mais bu eggee duñ la xoolee, dañ lay xoolee ne coronavirus, ne da nga am coronavirus, jël la di la traité comme traité ne jël ay comprimé di la ko jox. Loolu foo am ay comprimé te coronavirus ni ñu koy fajee, ay comprimé la ñuy xëy di la ko jox ngay naan. Loolu amul fenn.
Que autorité bu nekkee autorité ba pare, feebar ba pare, di joxe bon exemple. Gis nañ ko ci Guirassy. Mooy lan? Mooy moom ñooy njëkk a kii ini, par exemple insinuer, ñooy njëkk a wax ni population bi dem leen wane seen bopp. Ndax Alioune Sall bu ñëwee ak autorité bu mu tool bu mu nekk, dem jël feebar, dem wane boppam ne moom daa am feebar bi, dañ koy rafetlu, dañ koy rafetlu. Day joxe exemple ni population bi suñ ko amee rek dañoo war a dem wanewu balaa ñu ko wàll ñeneen muy gën di law. Loolu rek lañ ciy jàngat. Waaw, dëgg la, dëgg la, parce que discrimination bi suñ ko jëlee par message bi ñu ngi koy passé rek mooy waral ñuy def discrimination bi. Parce que fii boo jëlee, ñoom dañoo dem ba yaakaar ni population bi dañoo yaakaar ni boo amee feebar bi dañ lay béddi, dañ lay béddi. Moo tax ñu ci bari suñ ko amee sax duñ ko nangu fësal. Ñu ci bari buñ ko amee duñ ko nangu fësal, dañuy parce que discrimination la ñuy ragal. Ndax feebar bi ku fi am, par exemple journal ñu ngi koy gis démb, journal ñu ngi koy gis démb, kooku gaañu woon bañ ne duñ ko fa suuli, par exemple duñ ko suuli foofu ndax affaire de discrimination ak affaire yooyu la rek. Moo tax dañuy dem ba day laal population bi. Suñ ko amee doo nangu dem ci hôpital wala doo nangu dem wane ko pour gars yi di la daw ak yooyu noonu. Dañuy wax ne feebar bi gars yi yëpp ci bët, maanaam ni ñu ko gisee négativement lañ ko gisee, te alors que pour man damaa jàpp ni peut-être feebar bu garaaw la, dafa touché mondial bi. Feebar dafa laal ñëpp ci àdduna bi. Mais man damaa jàpp ni comme feebar yeneen yi la rek, ay paludisme ak leneen lii, suñ ko amee dafay wér, parce que li ñuy wax taux de mortalité bi taxut a bari noonu, surtout ci Sénégal. Feebar yi ko dàq rey ñu ngi fi.
Gis nga tamit coronavirus bi ñu naan nit ñi mi ngi gën a yokk jamono jii nii, déggoo ma de, lay wér mooy ëpp tey la jàngoro jay dal, parce que dañoo toll ci cukki fin. Nee naa dañoo toll ci cukki fin foo xam ne nii sañ ca bañ, loo xam ne nii tey sañ ca bañ la, sañ ca bañ, sañ ca bañ, parce que tey egg nañ ci cooki fin bi. Bañ bañ da ngay nangu, Parce que libérer sa population, ñu nekk seen jàmm, dund seen activité. Nañu jox suñu gëdd daal, nañu jox suñu àq suñu yareef daal, ndax ñun sonn nañ trop. Franchement sonn nañ trop, sonn nañ trop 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 trop. Yor sa njaboot, yor sa ndey, yor sa baay, war leen a dundal, ñëw fii nii sutal ñu teg lay coono yoo xam ne nii xamoo nu mel. Tey ñoom ña la koy teg, kenn ku ci nekk sa poos ma nga fees dell. Buy metti buy neex, ñoom yëguñu ko, faale wuñu ko, ñoom seen niw ci. Bu doon metti at bi diis, ñoom seen ñëw ci, parce que suñu borom defal na leen ay teraangay àdduna. Waaye nag ñun ñu ngi ñaan teraangay àllaaxira, ndax moo ëpp solo te moo mat a ñaan. Waaw, maa leen sant di leen gërëm nag. Franchement kontaan naa ci yéen trop, ndax tey lii dafa nekkoon lu nekk yàgg nekk ci sama xol, ma war ko mën a génn ci sama xol, te xam naa tey su ma tëddee dinaa nelaw.